Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute. Kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ci jamono ju ne ak saa su ne. Mbokk yi, me rek niñ koy safoo di defee saa su ne, mbokk yi, di seen jotaayu kàggu mag ñi. Mbokk yi, seen jotaayu kàggu mag ñi nag am mbégte, yaakaar naa dootu ñu leen présenté jëmm ju baax gi nga xamante ni moom la ñu fekk si waat fii tey di Serigne Fallou Kane Sène. Tabarkàlla ci taxawaay bi ci wàllum lasraar, waaye ci wàllu pajum cosaan ak aada, di ci dimbalante askan wi. Duñ ci sori, dañ koy bàyyi kàddu gi mu daal di nuyoo. Serigne Fallou Kane Sène, asalaamaaleykum.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, Cheikh Moustapha. Inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa maa adraaka maa laylatul qadri, laylatul qadri xayrun min alfi shahri, tanazzalu malaa'ikatu salaamun hiya hattaa matla'il fajri. Ñu ngi siyaar ñëpp di bàkk Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassirou, di ñaan Yàlla yàggal ko fi ak ummu islam bépp. Képp koo xam ne lislaam moo tax ngay sol sa dàll, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Kane Sène, tabarkàlla, ñuy santaat bu baax ci li nga xamante rek moo di dalal bi. Sëñ Fallou Kane Sène, fi ñuy dellu si waat tuuti rek, mu mel ni kàddu googu nga fi mujjee woon, muy diggante ki nga xamante rek moo di Bombardier Eumeu Sène. Mu mel ni am na li nga xam ne waxoon nga ko ci, te it na képp koo xamante ne nag am na lu ko jaaxal, bu la wooyee da nga ko mën a leeral li ni mel. Gis nga fa mbir yi mujjee, ñu ci bëri daanaka sax ki daanu nee na mbir mi def na ko mbetteel. Noo jàngate woon mbir moom? Mu mel ni daal ñoom ñaar li ñuy takk bariwul, waaye dafa mel ni seen gàllaaj yépp ci biti la.
Waaw, xam nga làmb ji am na lu ma la ci waxoon bi nga ñëwee. Nee naa la bi ma ko rey daano moo am lu ma la ci wax. Li ma ci gisoon na wax naa la ko. Waaye Eumeu Sène maanaam day koo xam ne dafa am fu mu dugal bomb na. Loolu moo tax buñ bëri woon fii ba 100 yoon, buñ bëri Eumeu Sène da koy daan. Loolu moo xaabi ko kullu. Buñ bëri woon fii ba 100 yoon, Eumeu Sène da koy daan. Billaahi wa rabbul kaaba. Am na ñu ma ci woona bi combat bi di commencé, waaye dama leen sa trop tard. Waaye sarax bi nga waxoon bomb bu ko defoon daf ko defut, moo tax ñaari gis nga fi mu commencé. Waaye naa la am lu ma la wax na ci Eumeu Sène. Fi ne nii làmb ji am na lu mu tax jëmmam, am na lu mu ci taxawaatee. Ñëwaat na ak doole, ñëwaat na tey ak mystique. Li ma gis ci moom daal moom, incha allahu taala, ci kanam tuuti xam naa daanaka bu ndawalee émission bi bu soob Yàlla, incha allah, incha allah.
Jërëjëf mbokk yi, sëñ Fallou Kane Sène, yaakaar naa ñi ko bàyyi xel dégg gisoon nañ ko avant lamb ji la nga xam ni déclaration ba nga xam ne defoon na ko ci ñaari mbër yooyee. Sëñ Fallou, mu mel ni daanaka dañuy duggaat foofu. Mu mel ni loolu dafa mel ni ci seet nga ko gisee woon, muy wàllum seet. Yow da nga taxaw ni carrément bu noonu nangu koo xam ne mën na laa devancer, maanaam jiitu la ci wàllum seet, nga ne loolu da am foo ko teg. Ndax loolu ci seet nga ko gisee woon wala ci lan la?
Waaw, waa nal fat la bii di laahi yuuti man yasaaw. Yàlla mooy xool ku ko neex mu def ci yow ngëneel. Waaye seet moom am na loo xam ne xusuusiyel ak jàgge la, suñ borom moo ko def ci man. Man bi may am 6 laa commencé di gis. Touba laa dëkk, man sama waajur mi ngi dund. Dama laax nit da daan romb laa wax, ni nekk ci biir mën a diwee romb ñu génne muy moom. Loolu moom Yàlla moo ko def ci man. Moo tax seet ku Yàlla bind ci àddina maa la ko dàq. Xanaa xamoo nit ku seetlu ba xam saraxam mën na bañ a ñaan looti. Waaw, nit ku seetlu ba xam saraxam mën na bañ a ñaan looti. Da ngay gis koo xam ne billaahi wa rabbul kaaba laa wax, ba mu del juddee ba léegi mi ngi ñaan, mais mënu fexe ba tàkk. Xanaa xamoo gis nga biddiw doomu aadama sobe moo koy tëj ak cat. Loolu nag pour nga mën a seet, pour nga mën a ñaanal doomu aadama, faaw nga mën a seet. Seetal ko bu baax a baax. Mais seet baa si mooy xil mun ni joom xam-xamu biddiw la. Mais seet man bu ma lay seetal dama lay tuddal ay tur. Bu ma lay seetal damay dugg ruq, dugg ca famille bu la diw liggéey, man la diw moo la liggéey.
Waa sëñ Fallou Kane, est-ce que loolu parfois du indi problème ci biir kër ga nga xamante ne kooku fa la ne? Parfois xam nga ñu bëri moo tax ñu naan seetlu, ñu ci bëri di ko xaw a làqatu, parce que bu ñu nee ko diw la rek, kër ga boo moytu mën naa indi benn yëngatu.
Ku gàtt ki, ku ñuul ki, fépp la am. Loolu du seet. Mooy tul ma kii, loolu du seet. Ki ngay seetal da nga ko, man dama lay wax li commencé, dama lay wax fi nga commencé ba fi nga yem. Dama lay wax li ñëw ak li ñëwagul, wax la li bëgg ñëw. Dama lay wax sa biddiw, wax la sa tabixa. Man seetal naa ni mu jox ma kayitu kër, barki alxuraanu karim. Billaahi la si seetal naa ni mu jox ma kayitu kër. Mais listixaar moom, mbirum seet ak listixaar, billaahi wa rabbul kaaba, ku Yàlla bind maa la ko dàq.
Jërëjëf sëñ Fallou Kane Sène. Mbokk yi, mu mel ni yéen a dégganti noonu, dégg ngeen ci seet rek daanaka mën na ndar képp jotaay bi. Ñu ñëwaat ci li nga xam ne ñu bëri dañu tàmbali di ma ko laaj, parce que nee nañ comprendre ñu wala sax dese naa leer seen bopp, muy ndomb gi nga xamante ni maanaam gaw yi xonk yi ñu xonk, Xonkaay bi daal jaaxal na leen ak weex benn weex boobu nee na nga bëgg nañ nga gën koo leeral ndomb gi tamit ci li muy dox.
Gis naa gaa yi may pirate na. Gis naa ci ñetti sëriñ, waaw.
Ah pirate.
Gis naa ci ñetti sëriñ yu ci def émission daf ci ndombe gi.
Déet waay.
Man lu ma def gaa yi pirate ma.
Ah waay sëñ bi doy na waar.
Waaye def lu baax nit di la ci roy, loolu baax na.
Waaw.
Waaye nañ ñëw ma jox leen secret bi.
Aha.
Kii sama baay moom ko jox. Surtout ko bi la ma tëru alhamdulilah lesi ma tëru ko ba mu jeex mu jox ma secret bi.
Laa ilaaha.
Mooy fukki gaw yu xonq yi ak benn bu weex bi. Nee naa la juróom-ñeent yi maanaam mbiru xaalis moo ko tax a jóg. Kii bu ma la ko joxee laa wax Cheikh Moustapha, bu ma la ko joxee
Waaw. Waaw.
dama ne la diw na teg xaalisam dama jël du mujj fenn.
Ah diw na teg xaalis. Ah mais loolu est-ce que du tooñ?
Dama ne la laa wax billaahi li si bu ko dagg na li ma lay wax kii doo ko takk mukk laa wax.
Waaw.
Billaahi li si du dugg kaso ndooma gi.
Mais yow xanaa tooñkat yi ngay àndal kon sëriñ bi kon lii moom xanaa ñoo ko moom am na ñoo xam ne moom naka sudul noonu rek la ñuy def ci dëkk bi.
Déedéet, du ma ko jox ko jubadi.
Ah d'accord.
Mais lépp looy lijjanti ci àddina daf lay yomb. Doo ko takk mukk laa wax say moroom di la raw. Xamul looy lijjanti ci àddina tu jàpp ni.
D'accord.
Maanaam secret bi li ci nekk du ma ko ñemee wax ci internet sax. Déedéet, du ma ko wax. Mais képp ku yàlla dogal nga bëgg ci buñ ci jokkoo naa la ci leeral loo xam ne
Waaw.
bu ma la ci laajoon million nag ma jox 2 million. Barki alxuraani karim. Mais gars yi may pirate na nañ ñëw ma jox leen secret bi.
D'accord. D'accord. Léegi man li ma jaaxal xam nga keroog wax naa la ko ci biir jotaay. Yaa ngi génne ay bayit yu yéeme yéeme nga ne ko ba nga ne maanaam daal xawaatim bi ba ma ko génne am na ay kilifa yi ma woo di ma laaj ndax xam nga yow li ngay wane. Yow maanaam la est-ce que duñ la pirate? Xam nga déjà kon donc dafa mel ni kon donc jéggi nañ boobu sax waaye ñu ngi jëm ci ndomb gi di la pirate de.
Waaw, xam nga xaatim boobu danga ko génne woon. Mooy sirru mulku dunya di 175. 175 moo jàpp fidda, fidda mooy xaalis. Xaatim boobu nag nit du ko sangoo ci at mi te amu ci xaalis. Moom xaalis moo ko tax a jóg. Maanaam mbirum xaalis. Ki nga xam ne dafa ne àdduna dootul baax, dafa ne àdduna dootul jag. Ki nga xam dem na ba ñàkk ci àdduna yorutul dara.
Mais ki tëju complètement ba chronique tëju ba moom daal yaakaaram daal amatul yaakaar.
Cheikh Moustapha nit ne doo ko ñëw rek nga jox ko ubbeekaay, déedéet. Yaaram nit bala nga ko ñaanal faaw nga raxas yaram yi ba mu set.
D'accord.
Mais xaatim boobu képp ku ko sangoo ci at mi laax ni nga am kër na nga am oto, surtout mulku dunya.
Ah
Kooku at mi benn yoon laa koy liggéey.
waaw sëñ bi ragal naa boobu tamit mu dugg ci pirate yi de parce que keroog wanan nga ko fii nag wane woon nga ko.
Moo tax fi nii léegi du ma wane. Déedéet, léegi du ma wane. Léegi moom bàyyi naa wane xaatim, bàyyi naa wane xawaatim.
Waaw.
Léegi damay ñëw toog rek wax wax xam-xam.
Tabarkal.
Mais léegi lu ma def gaa yi piraat ko.
Ah doy na waar.
Teg naa fi leget, gaa yi teg leget. Gën naa fi ndomba, gaa yi teg ndomba.
Ah doy na waar de sëñ
Gaa yi lu ma def ñu piraat ko. Dem naa ci guy ñi dem ci guy yi. Léegi gis naa gaa yi dem ci guy yi di daw ak lu leen ñu ngi koy def daal.
ndax yow.
Yàlla nu yàlla suturaa rek Cheikh Moustapha.
Tabarkàlla mbokk yi mbooy kooku mooy sëñ Fallou Kanzen tabarkàlla numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi 78 586 01 85 tabarkàlla di borom xam-xam. Yaakaar naa itam li muy wax itam ni mu ko waxee saa su ne rek da kii ko da koy teg ci ay kaddu yu leer. Ma ñëw ci kattan bi nga xam ni kattan bi dafa mel ni mooy sa problème. Mooy sa problème mooy daanaka da nga ne daanaka dafa am lim ci personne boo xam ne par jour moom ngay joxe. Bu dul loolu daanaka ku fi ñëwaat day xaw a compliqué parce que commande bi tam daanaka mënatoo cee def lu doy muy ki nga xam ni ndamal kër gi. Sëñ Fallou Kanzen moom est-ce que doo commencé am problème tam boo woowee nit ñi ba mu ñëw foofu nga am loo teg seen loxo tam bu jeexee nag.
Dama laax weeri koor yi dama cee defar naa ci presque ñaari bërigo defaraat naa ko ci. Mais dafa jeexoon. Mais xam nga ne weeri koor yi dama koy arrêté, du ma ko jox ndax liggéey bi dafa metti, jógewul fii Sénégal. Ndamal kër gi 3 pots yi mooy traitement bi. Mais kàttan nee naa la ku ko judduwaal du ma ko faj. Cheikh Moustapha man mënumaa faj maanaam jabet, mënumaa faj jabet, mënumaa faj asthmatique, mënumaa faj paralysé, hémorroïde mënuma koo faj, comme dal bu ma woo téléphone.
Waaw. D'accord. Macha Allah.
Waaye mbirum rab taal doomu aadama, mbirum kàttan, wàllum ubbeeku xaa bi ko kull ku mu ci yàlla booleel saajo faju, amu sikki sàkk.
Amul sikk sax.
Waaye kàttan bi laa la wax, traitement lay nekk.
Waaw.
Mais moom boo ko mosee léegi da ngay gis léegi. Ñetti pot laay joxe mooy traitement bi, ndamal kër gi.
Waaw.
Man kàttan bi dootuma ci wax sax, dama dootuma commune ndax man ku ma ko jaay daanaka ku ma ko jox rek daanaka moom moo indi client.
D'accord. Macha Allah. Tabarkalla. Macha Allah.
Cheikh Moustapha man 6 at maa ngi ci internet di ñaan yàlla 600 musuma dem koso ci xaalisu jaamur bu ma lekk, musuma dem police, musuma dem gendarmerie, kenn musuma jokkor bi loxo ne Serigne Fallou Kanzen moo lekk sama xaalis.
Kenn mosu laa jokk ak loxo.
6 at yow xam nga bu baax a baax maa ngi ci internet bi di ñaan yàlla.
Dëgg la.
Sama oto awma chauffeur, maay dawala sama bopp, awma garde corps. Dafa am ku ñëw, maanaam dafa am ku ñëw sama kër cité bii mixa di ma seet si, Ñëw ci borom bitig bi nag, Sëñ Fallou Kën seen lay laaj.
Am waaw.
Mu ne ko de boo taxawee léegi mu fekk la ci bitig bi. Réew mu ma neex laay dem.
Te yow amoo ay secrétaire ak bëkk néeg ak yooyu?
De awma secrétaire. Passeport bu diis laa yor, réew mu ma neex laay dem. Maa ngi nuyu bu baax na waa Torino, di nuyu sama jigéen ju baax a baax a baax a baax, Mariama Ba, di ko wax ne insha allahu taala maa ngi waa tournée international koor buñ koree ba pare insha allahu taala. Maa ngi nuyu waa Italie gépp, sama taalibe yi fa nekk.
Tabarkalla.
Maa ngi nuyu maas ñoom ñëpp, maa ngi leen nuyu di leen siyaare, di leen wax ne suukar koor ci bari na, maa ngi leen nuyu di leen ñaanal jàmm. Cheikh Moustapha.
Ah, jërëjëf, jërëjëf sëñ Fallou Kanzen. Yaakaar naa mbokk yi loolu leer na. Yaakaar naa teg lépp ci yoon nag dafa am solo, waaye tamit di jëflanteeg askan wi tam di ko teg ci yoon tamit, yaakaar naa loolu dafa sedd. Sëñ Fallou Kanzen, mu mel ni dama am benn lu ma gis léegi nga yor ko sa loxo. Daanaka maa ngi ko gis ci loxo bi, mu mel ni mbirum xanaa xawaatim la bu ñu laxas bi nga téye nii sa loxo ci li muy dox ni li nga téye nii sa biir loxo bi nii.
Waaw.
Parce que lii dafa mel ni secret la wala moom da nga koy toogaale rek?
Lii samay mbir la, maa ko toogaale. Waaye ñi nga xam
Mais li ngay toogaale nag askan wi bëgg nañ ko lu mu doon.
dama ne laa wax, maanaam ñi nga xam ñi déposé kayit laa wax ak visa passeport mu të nan ma woo ci 7 fan ma seere ko.
Waaw. Mais sëñ bi te ngaa bañ a joxe délai parce que nag nee na la doomu aadama dafa yàkkamti, sëñ Fallou Kanzen.
Man kaane lillaahi kaana daaw loxo. Yàlla alxuraan dafa wax boo ragalee yàlla, yàlla xamal la. Billaahi lësi li ma génn ci ay séjour ak i green card ki mu ci mujjee ñaanal 10,002 la ma jox. Baa ma tegal la vocal, teg maa mooy ma tegal la vocal yi nga diglu vocal yi.
Waaw, jégal ko.
Fu ne dem na fu ci mbiru kayit.
La ilaha illallah.
Xanaa xamoo ni Italie dafa orat bu mu càpp, bu dee Amérique dafa orat bu mu càpp.
Dëgg la.
Mbirum kayit 7 fan laa koy ñaane mu génn. Jigéen ñee xam danoo taxaw teewoo am borom kër ak teewoo am doom.
Waaw,
Man na sama lépp alxuraan la, maa farax naa kitaab mi say alxuraan bàyyiwul dara. Te yonent bi dafa amul wax adduhu silaahu mu'min, yéen ñaan mooy ngànnaayu jullit.
dëgg la.
Ñaan mënu ñàkk, day lu wér. Léegi damay dégg dofi naan ab sëriñ du génn ci internet.
Ah déet, xëy na est-ce que du seen xam-xama tollu foofu rek?
Dama ne Cheikh Ibra Fall dafa am lu mu waxoon, lu baax nan ko wéer ni mu póot.
Oh,
Yonent bi dafa am lu wax man sàmmata na jaa ku noppi mucc, ndax ñëpp war a noppi. Léegi ku war ne man Cheikh Moustapha, ku war ne Cheikh Moustapha bu waree wax noppi, léegi ñi xamul génn ci internet di wax, ki bëgg ki leen dimbali fu ñu jëm.
yéeme na, yéeme
Léegi na ñaan yàlla dafa bëri lu ci dugg te bokk ci.
na.
Waaye na ba tey damay dal ci gaa yi. Xam nga sëriñ dafa am këriñ am fëriñ am. Xam nga nit ki boo nekkoo jàkk, xam nga bu ne diw siiw na rek xaaral ma dem mu ñaanal ma. Damay wax ñee xam ne yaa uli alba borom xel yi laay waxal. Bu ne diw siiw na rek xaaral ma dem ma ñaanal la. Gëstu ko xool ba xam jàng naan xuraan, ku xam fi mu bokk. Luy dóor fii kun dóor yow la neex.
Mais genn wàll gi dañoo xamul nag sëñ Fallou Kanzen am yaakaar la rek, dañoo am yaakaar.
Dama ne billaahi la si fii kun dóor yow la neex. Waaye gaa yi nga xam ne dañuy ne gaa yi nga xam ne dañoo nekk fii, waaye biti bi dina envoyé xaalis ñu ngeen boole ko nan ko bàyyi. Xam nga man dama naa télé bu mag si def ay tur ñu may menacé.
Ah
Waaw, mooy leen ma duma ragal. Troisième dan laa na.
loolu ah sëñ Fallou Kanzen nag boobu maa ngi koy soog a yëg nag, li ma yàgg yow loolu lépp maa ngi koy soog a dégg.
Waaw, troisième dan laa de.
Ah
Waaw, dem naa télé bu mag si ay tur gaa yi nga xam ne day nekk fii waa biti dina envoyé xaalis ñu leen di bloqué. Si woon naa ci ay tur ay ponkal ñu menacé ma. Am na ci ñoo xam ne ñëw nañ sax sama kër yewal fi ay nit. Waaye nanu bàyyi xaalis jàmbur yi ni bloqué.
lu am solo.
Yëf yi na méttiwut. Wàllum ñaan lu waaye man du métti,
Tabarkalla, tabarkalla, du metti, dëgg la.
lu waaye man ci àddina du métti. Cheikh Moustapha,
Tabarkalla. Sëñ Fallou Kanzen, du ma toog ak yow ba léegi itam du ma la laaj jaaro yi. Ah, jaaro yi mu bëri comme mu mel ni da nga ciy waxoon lu ama am solo, surtout ci côté per yi doomu aadama bi mu war a àndal ay mbiram tam faw ñu saytu ko, mën koo xool, mën koo jox mbirum jaaro. Te jaaro tam na ma ko waxee ci jamono sax déggatoo ñu bari ñu ci wax ndax dañu dem ba découragé. Yow na nga ne da nga koy indiwaat ci jamono ndax la nga xam-xam a ngi wér ba léegi.
sama jaar mulku Suleymaan, nee naa la bu ma la ko joxee loo bëgg ci àddina am ko. Ci mbiru xaalis lay dox wala am bu gaaw ci lay dox. Sama jaar mulku Suleymaan, nee naa la per day na sa xër-xër. Nit am na droit takk 7 jaaro na, waaye nit ku ne dafa am couleur. Nee naa la nit damay nuyu takk jaaro laa wax. Billaahi la si barke alxuraan karim, dem naa Torino, benn moodu moodu ñëw nii ma takkub jaaro, ma ne ko teg ko.
Nga teg ko fan.
Damaa xam ne jaaro bi ñu ko jox baaxul, te ay millions la ci joxe na. Barke Sëñ Fallu ay millions la ci joxe, ay millions la ci joxe. Waaye sama jaaro du ma la ko jox. Jaaro bi dafa ànd ak ay cangat, ay kayfiyaat, dafa ànd ak ay mbind yoo xam ne bu ma la ko joxee moom ngay sangoo. Jaaro bi moo gaaw ci taal doomu aadama, moo gaaw ci gone gi wut am tëkko.
Doo ko takk 3 fan jóg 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 changement da nga nangoo néegu yoor na nga ni yoo càmmoñ xaay bi ko kullu. Dafa am jaar bu ma wàcc na say jëkk sii su. Boobu kaaraange la ku la liggéey faatu laa wax jaaro boobu. Kooku ñu ngi koy liggéey ci per bu verte bi. Mais ku la liggéey ci àdduna dafay faatu. Waaye jaaro moom sa bàgg bi laa wax bu ma la ko joxee billaahi wa rabbul kaaba loo bëgg am ko.
Alhamdulilah.
Barki Sëñ Fallu.
Tawarkalla. Jërëjëf sëñ Fallou Kanzen, mu mel nii daanaka waxtu bi daanaka dab nañu. Tam di la santaat ci dalal bi nga xam ne saa su ne yaa ngi ñu koy dalal, waaye surtout ci xam-xam gi nga xam ne bu ñu toog ak yow duñ doyal. Sëñ Fallou Kanzen, xanaa rek lenn laa lay fenn rek laa bëgg a daaneel rek ci kàddu gi, mooy li nga xamante rek moo di daanaka gis nañu équipe nationale daanaka qualifié ne li nga xamante rek moo di coupe du monde. Mu nekkoon loo xam ne lu méttee métti la, lu diis la, mooy équipe bi nga xam ne moo di Égypte. Te ñu fas yéene nag dem fi nga xam ne moo di fi nga xam ne Qatar 2022 pour coupe du monde. Yan kàddu ngay daaneele foofu?
Xanaa di féliciter gaynde yi rek.
Waaw.
Di féliciter gaynde yi bu baax a baax a baax a baax. Di féliciter président Macky Sall. Ku iñaanu xam ne liggéey na. Waaye di ñaan ñëw tuuti poroxlu ci loolu xam naa ne laa jóoma ci. Waaye Ousmane Sonko nan ko bàyyi. Te xam ne tajaliyaantu yoonu Yusufa la yor, tajaliyaat yoonu Yusufa moo la Ousmane Sonko yor. Am na loo xam dañuy sonn rek. Taal bu yàlla taal sàdduto mbàtt moo gën. Macky Sall na ñu ngi koy félicité, liggéey na lool macha Allah. Ñu ngi koy ñaanal jàmm tey di ñaanal, nee naa la jabaram sama xarit la. Jabaram na moo ko gën fuuf, moom sama xarit la. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Maa ngi félicité gaynde di leen wax ne nañu gën a góorgóorlu ci coupe du monde, di wax sëriñ sëpp na nañu bàyyi xiiroo bi ak ŋaayo bi ak yàqante bi. Wa maa min daabatin fii lard illaa alaa llaahi rizquhaa. Doomu aadama mënul lekk lu du wërsëgam, Cheikh Moustapha. Nit ku ne bi nga amee ci biiru ndey laax bi nga amee 40 guddi ci biiru ndey laa war a sàkk li nga war a am. Te média dafa garaaw, gis nga loo wax ci àddina dafay génnaat. Te sëriñ su ne ñaan naa yàlla ami taalibe ami njaboot toog, nañu bàyyi yàqante bi. Gaa yi ci biti na di envoyé xaalis. Heure bu ñu toogee émission moo la ko barki alxuraan karim dem gaa yi ci biti laax moodu moodu yi heure bu ñu toogee émission moo la ko dan may kalaami man. Xam nga Cheikh Moussa man damay tukki bokkuma ak sëriñ si, man damay dem ci réew yi di tukki te yow xam nga ci dara, man damay génn di tukki. Damay gaa yi dañ may kalaami te fii dafa metti, ñooy fanaan ci sedd bi di xëy ci sedd bi. Da ngay gis koo xam ne day liggéey bi weer dee benn 100 000 francs mu yóbbante ko sëriñ am ci moom yaakaar sëriñ bi lekk ko bale ko ko. Nee naa la nit ku am nit ku la seetaan am ci yow satisfaction bu yëkkatee 1 million jox la lu mu gàtt gàtt mbind mi war nga cee def 400 000 ba 500 000 jox ko, bu ko téyee xam ne jox ko ay ñaanam. Mais ni nekk bitim réew yaakaar la. Moo tax gars yi léegi gëmatuñ sëriñ sax, waaye dama leen di wax ne gars yi yàlla yi man ñaan ragal yàlla xam alxuraan ñi ngi fi te yàlla damaa boole ci ñooñu Cheikh Moustapha. Man ku ma ci yàlla booleel insha allahu taala mbiru këyit ci juróom-ñaari fan nga jot ci barki alxuraanu karim. Maa ngi nuyu bu baax sëriñ Xaadim Mbàkke moom maam Cheikh Anta, moom sëriñ Moussa Mbàkke moom Cheikh Anta. Damaa dem këram mu teral ma, dama li ngay wax ci internet bi dama lay bàyyi xel di la diglu. Ma àgg mu teral ma jox ma ay jasneer, ma koy nuyu bu baax a baax a baax. Di la wax ne koor gi dama ci def ay ndogu, xam naa ne yéen laa ci ànd insha allahu taala ci daara yi. Ay millions la. Am na ci ñoo xam ne am na ci jigéen joo xam ne Allemagne la nekk, am ci koo xam ne moom mi ngi Danemark, ñu ne ma ay millions chaque at dañ koy def ci koor gi. Yéen laa ci ànd bu soob yàlla ci daara yi. Di wax ne borom alal yi weeru koor yi mi ngi ñëw. Weeru koor na ci la alxuraan wàcc, mooy anniversaire alxuraan. Borom alal yi nga xam ne dañuy yor xaalis dëkk ak nit, xanaa xamoon jox nit mu lekk kooku tiyaabi gi ci nekk kenn xamul nu toll. Nañu génn alal yi weeru koor yi, ñi nga xam ne amul lu ndogal ñu leen jox, ñu bàyyi xaalis bi ñuy denc ci banque bi. Bis bi ngay dee ak bis bi ngay dundoo daanaka benn la. Ñu ngi lay siyaar di la nuyu baax a baax, di nuyu waa jàmm jëfee gépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, fii amaanillah.
Tabarkalla.
Mbokk yi, borom xam-xam a ngi doon itam di Serigne Fallou Kanzen tabarkalla. Mbokk yi, dégg ngeen ci xam-xam yi lu mu yëkkati rek, lu mu dindi teg fa dara, kon dafa nekk loo xam ne day neex a defal jotaay tabarkalla. Di ko santaat bu baax a baax mbokk yi ci wàllu pajum cosaan ak aada, rawatina nag ci wàllum lasraar mu ci liggéey liggéey bu amaan solo tabarkalla. Mbokk yi, numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi, 78 la 586 01 85. Mbokk yi, di ngeen allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfeex tey si rek na jaaxa, defal ko sax daare ni ki barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, mu yàgg loolu di jëflanteeg askan wi, waaye itam saa borom bi di ko ci defal ndam saa su ne itam. Waaye itam di nuyu mboolem équipe technique bu Jàmm ji info, éclairage caméra, di ki santaat bu baax a baax ak montage soxnaam yi, ñu koy santaat bu baax ci liggéey bi lee. Waaye itam ci wàllu présentation Mouhamadou Lamine Muntaxa la woon. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na yàlla saa borom bi doole ñu defal jàmm. Di la wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.